Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi ñuy topp ci internet bi, rawatina seen chaîne muy Serigne Djily TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara, di leen baalu àq, di leen baalu xaq, di leen ñaanal jàmm ak tawfiq ak saadatu daarayni, di ko sàkku ci yéen. Mbokk yi, tey dañ leen di indil gént tukki, moo xam tukki di dox ak say tànk, wala tukki ab oto, wala fas, wala sareet, wala sax lu mel ni train, wala géej lu mel ni gaal, wala ci jaww ji lu mel ni avion. Xam nga ne tukki nag bari na li ko nit di def, jublu ci benn sàkku wërsëg, wala sàkku xam-xam, wala sàkku leneen, te lu dara lu dul jóge fi barab jëm fi barab. Kon boo nee tukki rek ak tuxu mën nga ko cee far boole waale. Gént tukki nag, tukki boo xam ne tukki bànneex la ci gént gi, wala tukki bu metti, wala tukki cim ndox, wala tukki sax ñu agressé la, wala tukki ci yoon wi nga def accident, wala tukki tukki bu gaaw a gaaw, wala moo xam sax ku ëmb gént du tukki, wala nga géntal ku faatu ku nekk barsax muy tukki, wala ki feebar gént du tukki, wala nga sanc barab, maanaa nga tuxu ci kër ngay gént lu bare bare di tukki, wala nga tukki tukki bu naat. Yooyu yëpp ay jàngat la yu wuute, wala sax yeneen xeetu tukki comme yi mu ci lim léegi. Ku gént tukki ci dëkk bu naat, ñaara dina tekki ak ubbiku, rawatina bu dee koo xam ne day ñaan aajo, loolu dana doon màndargam ijaaba. Bu ñuy wax ijaaba nag mooy li nga doon ñaan nangu na, ñu wan la siiñ yi. Ku gént nag di tukki ak say tànk, maanaa di dox, bu dee koo xam ne day waajal dem fenn, maanaa koo xam ne day waaj tukki gént di dox ay tànkam, loolu ñaara dana tekki tukki boo xam ne ab coono lay doon, dana ci jële coono bu mett. Muy gént di tukki di dox ak say tànk, moo xam da nga gént di tukki di dox say tànk jëm États-Unis, wala nga jëm Europe, wala nga jëm feneen, waaye daal say tànk nga ko defee, loolu ñaara dana tekki barab boobu bala nga faa dem danga ca sonn lool. Ku gént di tukki nag ak sa woto, dawal di dawal ba yegg fa nga jëm, loolu dana tekki aajo juy faju. Bu fekkoon na loo doon lijjanti la mu jafe, dana sotti. Su fekkee ne danga gént di tukki ci yoon wi nga def lu mel ne accident, wala lu mel ni oto bi paan ci yoon wi, loolu ñaare day tekki gàllankoor. Bu fekkoon ne looy dugg la, gàllankoor la. Bu fekkoon ne ab tukki boo doon waaj la, tukki ba dana am ay jafe-jafe. Ku gént nag tukki tukki boo xam ne tukki bu gaaw lay, tukki bu gaaw la, loolu ñaare dana tekki aajo juy faju. Bu doon lu muy lijjanti la, dana jàppandi ci lu gaaw. Bu doon lum doon ñaan la, ñaare loolu dana tekki màndargam ijaaba. Ku gént ku faatu tukki nag, loolu ñaare dana tekki ak texe, dana tekki ci moom coono buñ ko tegoon, Yàlla di ko ko teggil. Ndax xam nga ne barab yi Yàlla di isaabe bari na, bari na ay roq. Benn mën naa nekk tëraayub tawat, wa ilaa mu nekk ca sukuraat sa, wa ilaa sax mu nekk ci biir bàmmeel muy xabru. Ndax xam na ci ñoo xam ne foofa la suñu borom di setale seeni bàkkaar, wala bokk Ñu leen di mbugale foofu. Rawatina nag bu fekkoon ne ko doon ñaanal la, wala nga koy génne ay sarax, génneel ay sarax, wala di ko defal fidaaw, nga gént mu jóge fi barab tukki, loolu ñaare ak texe la, ak coono bu ko suñ borom di teggil la, ak njéggal la ci moom. Waaw, moo xam ay bor yum fi bàyyi woon la, wala àq jum ameloon nit, yooyu yëpp mën nañ ko topp ci bàmmeel. Kon nag loolu lu mat a bàyyi xel la. Incha Allah buñ ñëwaatee danañ ko yeggale, ndax du ci xaj te ginnaaw dañoo taamu waxtu wu ñu koy limité, ndax nit ñi di ko mën a am jotu xool. Incha Allah buñ ñëwaatee yeggale yeneen màndarga tukki yi nga xam ne dana koy faral di tegtale. Kon mbokk yi, ngeen wéy di abonné ci chaîne bi ak di tasaare vidéo yi, ndax bokk na ci li koy yëkkati. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.